Alhamdulillahi taala nahmaduhu wa nashkuruhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ixwata al iman wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi def mutaabaa sunu darsu dimanche, nu ngi dellu si di leen nuyu, di leen ziyaara, di ñaan borom bi Yàlla subhanahu wa taala mu def sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Ñu ngi nuyu ñëpp rek di leen ziyaara, waaye di leen ndokkeel itam ci terutel at mu bees, atu jullit yi, waaye atu hijriya. Yàlla ñu teroo jàmm, Yàlla na Yàlla def mu dàq at mi ñu génn, la Yàlla yeesalal ci suñuy pas-pas ak suñu ngëm, Yàlla yewenal ci suñuy mbir àdduna ak suñu mbir àllaaxira, ci zahir ak ci baatin. Mu mel ni fi ñu taxawoon keroog ci wàllu jikko wala éducation wala yar ci xasida boobu am solo boobu yi, nuy dikk rek di sof kàddu yi moom itam jëm ci wàllu yar, rawatina njaboot gi nga xam ne ndénkaanal sunu borom Yàlla la fi loxoy wayjur yi. Ndénkaane nag ku la dénk la wala budda mënul ñàkk, bis dina ñëw mu ne la ana li ma la dénkoon, mbaa mat na, ana noo ko sàmmee. Kon def na delloo ndénkaane yi ci seeni boroom, waaye nañ fexe ba buñ koy delloo mu mucc ci ayib. Mu ne benn ayib borom bi Yàlla subhaanahu wa taala di wax lëkke ko ak lim lu dénk ci njaboot gi, def ci tawjih, maanaam fàttali ci attirer attention bu bépp wali wala bépp kilifa, ne ko na ngeen góorgóorlu ba njaboot yi ma leen jox ak seen jëmmi bopp yi d'abord ngeen jiital ko ci nag, na ngeen fexe ba fegal ko sawara woo xam ne dana lakk ëllëg, te la koy xambu nit la ak xeer. Borom Yàlla subhanahu wa taala di wax ne yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha annaas wal xijaara alayha malaikatun xilaazun shidaad laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yu'maruun. Sawara woowu nga xam ne faaw ñu xambee ko ay nit, waaye ñu xambee ko ay xeer, nee na ngeen fexe ba fegal ci seen bopp, waaye fegal ko it seeni njaboot. Yonent alayhi salaatu wasalaam wax ni ko, wala bokk xadisul qudsi ne kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'ulun an raa'iyatihi. Képp ku mu ci yéen kilifa yi, wala képp ku mu ci yéen koo xam ne rek am na loo yilif rek, na nga yëg ne ab sàmm nga ca loolee, te ab sàmm nag faaw bu jafalee ñu xool jur gi mbaa benn bayut wala mbaa benn manqué wut, mu ngoog, wala benn réerut. Xadis ba gën naa gudd noonu, kenn ku ci nekk rek ca la nga yilif wala nga responsabilité ab sàmm nga ca loolee. Kon kilifa ndénkaan lu ko Yàlla dénk kóllëre la, amaana la, kóolute la. Kon dafay war mu rafetal yar ci njaboot yooyu, xale yi tuut tànk yooyu, waaye sàmm itam seen yaram yi, ndax yar rek nekkut ci di xont nit ki rek di ko alimenté muy lekk ka naan di tëdd ko jóg, waaye nee na yaram bi ak xel mi, waaye ak pas-pas yi, maanaam diine yi yépp leen lu ci nekk rek am na taxawaay bu ci kilifa ji war a taxaw. Ñaari wayjur yi nag kenn jiituwu leen ci. Ñaari wayjur yi suñ ca seen responsabilité génnee nee na wala ngant am, nee na nañu xool ñi gën a jege ñaari wayjur yi. Mu ne suñ ca yooyu débarrassé woo, ñu xool état, nguur, buur ki nga xam ne moo jiite, moo yor kàddu ca dëkk ba, ñu taw ji ko, ñu dénk ko yaru njaboot gi. Mu ne su fekkee ñooñu itam nekkuñu fa wala boog lottu nañ ca wala boog seenam yar dëppoowut ak yar bi ñu bëgg, nee nañu xool jamaatul muslimin, mbooloom jullit ñi nga xam ne wóolu nañ leen, ñu dénk leen yarab doomi jullit ñi. Mbokk yi, kon njaboot responsabilité la, ndénkaan la. Mu ne ñaari waajur yi sax bu fekkente ne dañoo tàqalikoo wala kenn ci ñoom faatu, par exemple waajuru góor wa làqu mu desee ndey, nee na ndey ji moo gën a yey ak i bokkam ñu jox ko xale bi. Bu fekkee ñoom ñaar ñëpp a ngi fi itam, tàggalikoo bu amee, nañ jox waajuru jigéen wi moo gën a yey ci yor xale bi ak yar ko. Li feek waajuru jigéen wi amul feneen fu mu sëyi foo xam ne seen ak bokk ak jegeñaale wuute na, sore na ak mbokki xale bi. Li feek loolu amul rek, moom moo gën a yey ci téye xale yi ba keroog ñuy masoor. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam, jigéen ñi dafa dikk ne ko man di dama tàqalikoo ak sama borom kër wala sama borom kër dafa làqu, waaye ay bokkam dañoo ñëw nangu doom ji nga xam ne Yàlla doxale woon na ko suñu diggante. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ko àtte ne ko anti ahaq bi, yow yaa gën a yey ci yar ko, yaa gën a yey ci téye ko ak sàmm ko, maa lam tatazawwaji, li feek amuloo beneen boroom kër, boroom kër boo xam ne amul lu ko liyee ci bokk ak sa boy juru doom jooji. Hadis boobu imaam Ahmad moo ko nettali.
Mu ne su fekkente ne way jur wu jigéen nag moo fa nekkul, nee na kii nekk priorité, am priorité ci yar xale yi, nee na mooy maam ji nga xam ne moo jur seen way jur wu jigéen. Mu ne su fekkente ne kooku it ngàntu na, nee na nañ ko jox tante. Tante nag mooy ki nga xam ne moo bokk ak way jur wi wu jigéen wi ndey wala baay, mooy uxtul umm. Mu ne su fekkee kooku nekkul nag, nee na nañ door a seeti nag bàjjen. Bàjjen nag mooy jigéenu baay ba. Ok, kon dégg nga ko, way juru jigéen wi, maam ji way jur wi ko jur, tante ki bokk ak yaayam. Mu ne bu yooyu gàntoo nag, nañ door a seeti nag mbokkum baay mu jigéen ma. Mu ne su loolu amulee nag, nañ door xool doomu sa sœur boo bokkal ci baay wala mu ngoog maam joo xam ne moo jur sa way juru góor. Kon mbokk yi, ndekete sharia sàgganut, noppiwut ci ndaw yar ak xabaana, maanaam jamono bi muy tuut tànk, xam ne xamagul lu bari, ñan ñoo ko war, ñan ñoo ëpp priorité ci sàmm ko ak yar ko ak defaral ko ay jikkoom ak dundam ak yaramam ak pas-pasam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag noonu itam nag ki nga xam ne moo yar, su fekkente ne jegeñaale la wala du mbokk, dafay am xàq boo xam ne dafay jóge ci waajur yi jëm ci moom, ndax nee na xàq boobu mook àq ki nàmpal ñoo yem. Li alquran doon wax ne wal waalidatu yurdina awlaadahunna, waaye nag waa ki nga xam ne dañ ko nàmpalal dafa war di fay ki nga koy nàmpalal wala ki ko yaral, su fekkente ne sartoo nañ ko. Mu ne nag wa tasqutu, dana wat, dana wàcc, dana wàcc, luy wàcc, lu ñuy wàcce itam. Mu ne àqi yar gi ci wayjur wu jigéen wala ci ku mu ci ñii ci ñeent yi bu amee, ñu nekk ñeent yi wala boog juróom yooyu. Mu ne majnuuna, su fekkente ne ki amoon priorité ci yar xale yi xelam dafa manqué, xelam dafa nekkatut, nee na su boobaa moom wàcce nañ ko. Marad moo addiya, su fekkee jàngoro tawat yoo xam ne day wàlle dafa ne ci moom, comme tawatu ngaana wala lu ni mel, kooku itam wàcce nañ ko ci mu yor xale yi. Sagira xayru baaliga, dafa ndaw ay atam ba tanewut ñiñ koy yarloo, mazoragut, kon amul njub wala amul itam ay valeur wala boog tanewut leen ba man leen a teg ci yoon, nee na boobaa itam wàcce nañ ko ko. Wala rachida, amutum njub itam, mu gokk tanewu leen ci njub ba man leen koo jox. Ak aajisa, koo xam ne dafa tële, dafa lot, ba tey ci lay dellu. Am siyaanati, ci ñoŋal xale yi ak sàmm leen ba duñu alku wala duñu tuskare, mu ngoog. Kaafira, bu fekkente ne ki gis itam muy wayjur wala jegeñaale wayjur wi kaafir la wala yéefar la bu jigéen, boobaa itam xasiyata diini yi, dañuy ragal diineem ak pas-pasam, boobaa itam dañ ko koy wàcce, moom itam deesu ko jox xale bi. Mu ne kon nag diir bi nga xam ne xale bi war nañ koo def alxadaana mooy ilal buluux, muy fi mu juddoo di nàmp ba keroog muy àgg ci ati majeur, mu ngoog. Wala bu dee góor mu denc soxna, wala jigéen ñu denc ko, ne bu boobaa nag la xaqi alxadaana di wàcc ci wayjur yi ak seeni mbokk yi ci xale boobu yi. Dépense am, comme ni ma ko waxee léegi, seen koddaay, seen yëpp rek mu ngi war wayjur yooyu, comme ni ko sharia jàngale wala ni ko alquran borom Yàlla subhanahu wa taala jàngale. Bu ko defee nag xale yi itam am na étape bu ñuy toll, léeg-léeg dañuy tànn di dem ci wayjur wu góor wala wayjur wu jigéen. Nee na su fekkente ne dafa tànn diggante tànn seen wayjuru jigéen, nee na bu boobaa wayjuru jigéen wi am na xàqu xale bi di fanaan ak moom, man na féete foofu guddi gi, waaye na yendu ci baay bi. Mu ne su fekkente nag baay bi la tànn nag, moo am xàqu mu téye ko bëccëg gi ak guddi gi. Ñu ne loolu waral loolu, mu ne li tarbiyatihi wa taalimihi, ndax ñaar yi bëccëg ak guddi ci nga mën a téye xale pour yar waaye ak pour jàngal ko, xamal ko. Kenn ci ñoom ñaar nag amul droit téye xale bi waaye di ko xañ ka ca des, waaye di ko nëbbu ka ca des. Nee na boobaa dafay dugg ci li ñuy wax uquuq, maanaam dog bokk, te loolu dafay xaraam. Nit ki waroo koo dog ci ay bokkam, waroo koo téye ba du gis wala du am rien ay relation ak ay waajuram wala ay mbokki waajuram. Benn bindkat daal di bind ci làkku arab nag, nee na juróom-ñaar ngi nii, nga góorgóorlu ba bul ko def sa doom, waaye bul ko def xaleel, bu mu ci xale yi, moo xam bi nga yar la wala biñ la yar loola. Mu ne ndax dafay jouer, dafay def ay jeexit ci seen éducation, ci seen dund buñ màggee, te di mën naa jur itam ñu bañ wala ñu xeeb wala ñu mere ki leen yar. Wolof mooy wax ki ma yar rafetal na sama yar. Mu ne yar na ma ba ma màgg te yaram wala loxoom dalut ma wala dóorut ma yar. Moo tax wax la fi ñuy wax itam ne ku màgg sant wala nga mere wala nga sikk wala nga sànji, ku màgg gërëm wala nga sànji ka la yar. Te ku la gën it gën la ku la yar, ku la gën ka la yar gën la rafet jikko. Mu ne juróom ñaar yooyu nag mooy allawm, yedd. Te xale bi rek di ko yedd, di ko xas darba wala di ko dóor guddeeg bëccëg. Ñaar yi benn ci ñoom yarut. Bu ko ñetteel mu ne xas ak saaga mu ngoog, ak it xale bi nga di ko ñàkk déglu, gon des koy déglu. Waaye xale ak rek bu waxee ba noppi nga ne ko toppal fale, waaye amoo la wax, ubal sa gémmiñ. Gone des koy déglu. Mu ne bokk na ci yi yàq yaru xale te def ay effet ci éducation bu màggee mooy buy wax rek nga ñàkk koo déglu, ak it di ko reetaan, di ko yëjj, def ko daan genre comédie, comédien rek, fowukaay boo xam ne moom kii moom ay waxam moom amul benn valeur. Mu ngoog. Ak itam adamul wusuqi fi, maanaam fi qudratihi, bu defee ay effort, def ay yitte, doo ko apprécier mukk, doo ko encourager, doo ko apprécier. Mu ngoog. Xale da nga koy apprécier, waaye dañ koy nangul itam ak ngóorgóorloom, bañ koo xeebal. Mu ngoog. Waaye di ko bañ di yuuxu itam. Nee na yii mu lu tudd yëpp benn bu ci nekk rek wala mboole seen dañuy màbbu personnalité xale, rawatina dañuy yàq itam lu bare bare bari ci éducation am. Yi nag jàpp nañu yarkat moom balaa mën a yar rek dafa boole yi yëpp rek, wala jàngalekat déedéet. Ku defee kon bindikat bi ne suñ doom yi de, suñ njaboot yi, seen tedd nga, seen jagu jikko, seen defaru nekkut ci rek luñ bëgg ñu defal leen ko. Appareil de jeu buñ soxla ñu wut ko, lépp lu loisir ñu wut indi ci seen wet, lépp lu lekk gu baax ñu indi. Nee na ak boyal leen, jox leen liberté bu mat, lu leen fu leen neex yendu, lu leen fu leen neex fanaan, déedéet. Mu ne waaye mi ngi ci kay fexe ba ñu jëlee leen ci bànneex ak bakkan ak seytaan, loxoy seytaane, waaye yóbbu leen ci ay ngëneel ak ay valeur ak ay jikko. Te loolu nag pour nga am ko ci sa doom faaw nga nangoo muñ, ndax njaboot dafa neex. Soo nanguwul muñ lenn rek ci moom, faaw rek ak xereñi ak góorgóorlu, nee na bu boobaa da nga perte ci moom lu bare bare bare. Mbokk yi, mu ne yow yaay ji nag, yow yaay jële wala yaay yii wala yow bépp yaay, xanaa yëgoon ne am na lu ñuy wax téere Yàlla bu ñuy wax alquran, doy na sëkk ci yar xale, te moo gën a rafet, te moo gën a jekk, te gën a mat ci éducation wala rafetal yaru gone. Xoolal, wëril ku la ko jàngalal sa doom, wala ku fexe ba sa doom man ci ay xisib. Nee na doonte da ngay fay sax alal yu bare bari, léeg-léeg nga fay alal yu bari ci xale bi jàng ci école privée wala ci formation, waaye doo nangoo fay lu néew sax, lu jàppandi wala lu ñàkk solo sax ci alquranul karim. Mu ne xanaa xamoo ne alquran mën na la jàngalal sa doom, yaral la ko, def ko ab faqih ba mu dégg diineem, wattu ay aaya ak i xisib, waaye da koy sàmm nag, aar ko ci fitna yi jamono ji moom alquran. Te dina fexe ba sa doom bu la koy delloosi, dana ko def muy doom ju jàkk, doom ju baax, te loolu dara wecc ko. Bokk na ci njariñ ji benn boo xam ne yonent bi ne woon na doomu aadama bu fi bawoo sa yëpp dafay dog ba mu des doom ju baax ju lay ñaanal. Doom ju baax ju lay ñaanal nag di jàng alquran, du ñu yar ci diine, waaye buñ defar pas-pasam ak ay jikkoom, bokk na ci li koy jur. Loolu rek nee na kon doy na ci sëkk nga ñaay. Rawaate nag doom yi nga xam ne rafetal nga jëme ci moom, moom it boo fi bawoo dana rafetal jëme ci yow. Kon mu ne bàyyi yéen it ak ndey yéen ñëpp, gàllawaay bu leen tooñ seen doom yi. Tooñ doom yi mu ne ci bàyyi leen rek ñuy guddee tëdd, di guddee nelaw. Mu ne gone xamut lu baax, waaye lu ko neex rek la xam. Seen maslaxa ba bànneex bakkan bu leen leen ci bàyyi, ndax nee na néewum nelaw gone gi, guddeeg tëddam, teel a jugam, nee na bokk na ci li nga xam ne day def lu ñuy wax taqlilu tarkiis. Loolu éducateur yi xam nañ ci dara, jàngalekat yi ak yarkat yi. Dana tax xale bi du mën a wattu, du mën a mokkal, du mën a garder lu bari. Day dëgër bopp, day tax xale bi itam dëgër bopp. Mu ngoog loolu moom éducateur yu bari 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 xam nañ ko. Nit ku ay nelawam doyut ci ndaw surtout, ñaar yi daf koy jur ci ab yaram ak éducation am. Daf taxit mu gaaw di mer wala mu mer ci lu amul benn sabab. Kon ndekete seenu màgg ñoom ndaw yooyu bokk na ci Dafa tënku ci qualité seen ak dallu, seen ak lekk wala seen i nelaw. Loolu da nga fekk ci Riyaadu Saalihiin, rahimahullah, Ibnu Usaymin wax na ko fa. Nee na dëgg-dëgg daal ñii sànku nañ cànku te gu wér. Ñu ne ko ñan? Mu ne ñi nga xam ne seen njort dafa ñaaw ci seen borom. Ñu ne na leen di ñaawee njort ci borom Yàlla? Mu ne ñi nga xam ne dañu sax njaboot ak léegi ku yeboo limité ko, ku yeboo benn ak ñaar doy na ci. Mu ne ndax ragal rek wërsëgu xat? Déedéet. Mu ne ñooñu dañu jàpp pas-pas boobu de weddi nañ borom arash, ndax doom ak njaboot nu ñu bëree rek noonu la seen wërsëg di toll. Borom Yàlla neen: wa min daabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Amul kuy dukkat ci kaw suuf ak nu muy dukkatee rek, nee na moo xam ay tànk la wala muy batu la njanaaw luy naaw, moo xam ci jaww wala ci géej, nee na lu may rek Yàlla moo yor wërsëgam. Yooyu nag kon buñ ko bàyyee xel rek, dañu xam ne kon ndeke wërsëgu jaam Yàlla, ñu bañ am foofu itam ak ragal ak paniqué surtout. Ba ca des nag ci moom la ñuy jeexalee mooy yarub gone yi. Yemut ci rek di leen jox lu ñu lekk, na mu lekk bu jekk, di leen solal col mu baax, di leen fayal ci école yu njàng mu chéré, ñuy jàng comme ni ñuy suuxatee wala ni ñuy xontee, ni ñuy alimenté mala. Déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne nit du namm, nit du sopp mukk lu mu xamut. Lu mu nit da nga koy xamal lu baax ngir mu koy sopp, waaye di ci son di ko sonne. Noonu ci jamono boo xam ne jamono crise la, waaye jamonoy vacances la itam, surtout école yi tëj nañu. Waa lu tey ñu jël nag xale yi yóbbu leen ci école yi alquran yi, ci daara yi, waaye kenn ku ci nekk mu pare taxaw sa doom pour yóbbu ko lu ñuy wax colonie de vacances. Ñii ngi pare ñoom itam pour école football, ña ca des ña ngay waaj ñoom itam pour yem ci raison ba wala ci seen capital pour dem Oscar de vacances. Mbokk yi, 3 weer pour loisir gannaaw 9 weer ci année scolaire, muy 12 mois. Waaye léegi kon xale bi kon kañ lay am cër ci diine ak pas-pas ci dundam? Boyal nañ ndaw yi, débarrassé wu nañ, dégagé nañ suñuy responsabilité ci seenum njàng ak seen diine ak seenum yar. Ah, kon nag nañu góor góorlu ba ëllëg fitna buñ ñu mën a andi itam ñu gérer ko rek te man koo muñ buñ màggee. Te it nañ yëg ne li ñu aay bi ñu ta ubbee woon te borom Yàlla nañu na ngeen fexe ba fegal njaboot googu ak seen bopp sawara woo wii nga xam ne ñu teg xeer a koy xambu. Ñun day taxawoon ca taxawaay boo ñu ci war. Yéen ne woon nañu seen doom yu ndaw yi buñ amee 7 at commencé leen julliloo te waggar ca seen 7 at yooyu. Na ngeen fexe it ba góor ñi ak jigéen ñi seen tër ya ngeen séparé leen. Mu ngoog muru awlaadakum li salaat li sab'i sinina wadribuhum alayha li ashrin. Bu amee 10 ans nag ngeen wutal yat, wutal yar, leen ko bàcc ngir ñuy julli. Kon école yi alquran yi wala daara yi ñoom mosuñu tëj te duñu tëjit. Kon ubbeeku nañ. Kon nañ yóbbu xale yi ci daara yi ngir ñu am fa alquran, ngir ñu jàng téereb Yàlla bi wala ñu am ci dara, ngir buñ leen jox rek terrain yi ak fowukaay yi ngir mu foye leen wala géej gi lekk leen comme ni nga xam ne noonu la lekkee seen ay mag ak seeni wayjur ci gàddaay gi nga xam ne gàddaay gu fraude la. Mu jural ñu itam merom suñu borom Yàlla subhanahu wa taala ci yàq ak sànq seen ab yar. Ja'alana Allah min allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana, ulaika allazina hadahum Allah wa ulaika hum ulul albab. Nit foofu la ñuy taxawlu, na ngi nuyuwaat ñëpp, di ziarwaat ñëpp, di bàyyiloowaat xel ñëpp téereb Yàlla bi ak yarub diine ji, di leen ndokkeelaat rek ci terutel at mu bees mi, di ñaan Yàlla ñu teroo jàmm. Hada wa billahi tawfiq, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.